Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Naam, waaw, bu dee ndax achaira ci ahlu sunna lañ bokk am déet, dañuy wax ne ahlu sunna dafa am ñaari déggin yu ci am, mooy itlaaq boo xam itlaaq am la ak itlaaq boo xam itlaaq xaas la. Bu dee déggin bu yaatu bi, dañuy wax ne ñëpp ñi nga xam ne bokkuñu woon ci rafida yi nga xam ne dañ doon tuumaal saxaaba yi, di leen sax kéeféral ak di weddi xilaafa wu Abubakar ak Omar ak Othman radiyallahu anhum, ñu bokkul ci ñooñ dañ leen daan boole ci kuréelu ahlu sunna. Ñële ak ñi nga xam ne ñoo sosoo ci ñoom ci liñ tuddee al firaqul batiniya yu jóge ci al ismailiya. Léegi loolu mooy déggin bu yaatu bi nga xam ne achaira yi bu boobaa da nga leen di considérer ci firaqu ahlu sunna yi nga xam ne dañu wutewaat ci ay bunt, lu mel ne baabul asma wa sifaat du bunt boobu rek. Boo demee tamit ci buntu iman, naka lañ koy déggee, ndax achaira yi li ñuy wax ci iman daanaka mook li al murji'a di wax sorewul, ci ne tasdiq la, muy dëggalu xol la. Boo demee ci ndogal tamit, li ñuy wax ci daanaka dàqal doomu aadama bi mu am qudra, kàttan ak mën-mën ci def, ndax defam daanaka dañuy wax ne ñoom fi'luhu la yu'athir, comme niñ koy waxee rek ci as-sabab la yu'athir. Ta'sir dëgg-dëgg Yàlla moo koy def, ndax ñoom dañ jàpp ne ta'sir ijaat la, muy amal la, te amal Yàlla rek moo ko mën. Kon doomu aadama mënta amal dara, waaye day def defam tombeek Yàlla dogal loolu mu tombe, mu am lu ñu tuddee iqtiraan. Kon bu boobaa doomu aadama bi daa mel ne amatul kàttan ak mën-mën ci def, lépp Yàlla moo koy def. Alors que xam nañ ne loolu wax ju wérul la, ndax doomu aadama jëfam ay jëfam la yoo xam ne moo koy def, moom lañ koy askanale. Jëfam kenn du ko jël di ko askanale Yàlla, même bu fekkee Yàlla moo ko dogal, du jëfu Yàlla, jëfu doomu aadama bi la. Yàlla coobareem la ak ndigalam ci ne ci la loolu amee subhanahu wa taala, ak sàkkam gu mu sàkk jëfi doomu aadama bi, defal ko mu nekk loo xam ne luy taasir la. Loolu sax mooy delluwaat ci asabab ne laa yuassiru bi nafsihi, ci loolu ñuy wax ba léegi ci ne bu tegee nit ki tegee loxoom ci xal mu lakk ko, lakk-lakk ba dafa tombeek bi muy teg loxoom ci xal bi, waaye lakk-lakk bi ci Yàlla rek la mën a jóge. Ak li ñuy wax tamit ci at taalil, taalilu sifaatillahi subhanahu wa taala, ci ne gayru muallala, ci werante bi ñu doon weranteeg mu'tazila yi, ci mu'tazila yi li ñuy wax bay waral ci Yàlla mbir ne dafa war a am ci Yàlla, ndax taalil bu ñuy taalil jëfi Yàlla bay wax sax mbir sàngam dafa war Yàlla def ko, Yàlla war naa fay kiy def lu baax mu dugal ko aljana, ki deful lu baax Yàlla fay ko lii dugal ko safara. Loolu ñuy waral ñee tamit loolu jóbbu leen ci ñoom tamit ñu wax ne jëfi Yàlla yi kenn mënu koo lëkkale ak xikma, maanaam ay jubluwaay yoo xam ne moo tax Yàlla def ko. Loolu yëpp mën nga wax ne werante buñ daan werante ak mu'tazila yi, werante bu jéggi dayoo moom moo leen ci yóbbu. Ala kulli xaal, kon du buntu rek al asma wa sifaat ci lañu wute ak ahlu sunna. Ak wax ji ñuy wax tamit ci Quran, boo ko seetloo tamit da ngay gis ne Quran ci boppam ñoom déggin biñ ci am, ndax ni ñuy saxalee waxi Yàlla wute na ak ni nga xam ne noonu la ko ahlu sunna wal jamaa di saxalee. Ndax ñoom dañ jàpp ne comme Yàlla du wax wax joo xam ne waxi jëf la, wax jiñ koy saxalal waxi jëmm la ju nekk ci bak ci jëmmi Yàlla ji subhanahu wa taala, ñu koy tuddee al kalaamu nafsi. Kalaamu nafsi nag kenn du ko tuddee kalaam, ndax doomu aadama suñu yonente alayhi salatu wasalaam nee na nit ki li nga xam ne da koo wax ci xelam Yàlla jéggal na ko ko li fekk waxu ko wala mu def ko. Li muy tekki kon mooy wax bi nga xam ne moom la nit ki di wax mu génn, moom la ñuy considéré wax, waaye wax joo xamante ni lu nit ki jàpp ci biiram la kenn du ko considéré wax. Bu dee waxu Yàlla foofu rek la yem, kon loolu du wax. Loolu yëpp ci ay bunt yoo xamante ne al ashaira wute nañ ci ak kuréelu ahlu sunna, ba tax kon ci bunt yooyu looloo tax ñu leen di génne ci ahlu sunna. Bu ñu leen di génne ci ahlu sunna tekkiwul ne kon bépp borom xam-xam boo xam ne ñu ashari la nekkul ci ahlu sunna dañ koy génne ci ahlu sunna mutlaqan, tekkiwul loolu abadan. Mais li muy tekki dafa nekk ne boo jëlee ahlu sunna ci déggin bu yaatu bi def leen ay kuréel ñu wuteeg chia yi, ñooñu dañu amaat ay masail yoo xam ne dañ cee wuute. Wuute yooyu nag bu bunt bu ci nekk buñ jàngatee genn kuréel goo xam dañ caa am delluwaay, lu mel na ñu am tur luñ leen di dàkkantalee, ndax as sunna ma laysa lahu ismun illa sunna, comme na ko Maalik waxee rahimahullah. Ñu ne kii ab ashari la, kii ab nangam la, léegi bu boobaa ab maturidi la, kii ab kullaabi la. Léegi dañuy xool bunt boobu lam ca waroo ak ahlu sunna, ñu yamale ñàkk a bokkam ci ahlu sunna foofa. Moo tax terewul borom xam-xam yi nga xam ne mooy kàngaam yi ñu doon tudd sànq, moo xam Abul Hasan al Ashari la wala ay ndongaam yi nga xamante ne bi ñoom ñoo jàngee ci moom jële ci moom, wala ñi nga xam ne ñoom ñoo jëlewaat ci ñoom, borom xam-xam dañ leen jàppee ay ahlu sunna, lu dul ñoo xam ne dañoo topp yeneen yoon yoo xam ne dañ caa soree Ak ahlu sunna bu baax a baax ba génn ci manhaji ahlu sunna. Wa illaa boo jëlee ku mel ne Nawawi nga tudd ko, wala Bayhaqi mi ci xaw a jeexitaloo, wala nga wax Abul Maali al Juwayni, wala nga wax Abubakar al Baqilaani, wala Sayf al Amidi, wala al Ghazali, ñoom ñëpp borom xam-xam ahlu sunna yi dañ leen considéré min ahlu sunna, donte ña ànduñoo ak ñoom ci njuumte yi nga xam ne jàpp nañ juum nañ ko ci buntu yi, waaye terewul dañuy dellu ci ñoom di jël seeni téere di ko jàng, buñ dee tudd borom xam-xam ahlu sunna yi di leen tudd. Voilà, kon loolu mooy maandu teg ahlu sunna. Kon Cheikh l'Islam buy faral di wax loolu, tekkiwul ne dafa nekk ne daf ne ñooñu bokkuñ ci ahlu sunna mutlaqan, waxew ko noonu. Waaye gars yi comme dañuy bëgg nag di dal Ibn Taymiya, Ibn Taymiya bu koy wax da koy wax ci ba benn bunt boo xam da koy jàngat, gis ne ñoom ñi nga xam ne ñooy mutaaxirul ashaari sax lay faral di wax, ndax ku respecté Baqilaali na, ku ko respecté la, wala Bahili tamit respecté na ko lool. Maanaam mag ñooñ nga xamante ne bi ñoom ñooy moom ñoom ñoo jàll, mooy Abu Ali al Bahili, ñoom ñoo jàll, ku leen respecté woon la, te itam du wax wax yu mel noonu di ko jëmale ci ñoom. Waaye mutaaxiru ñi nga xam ne ku mel ne ay Faxru Razi, ay Ghazali, ay Amidi, ñooñu nga xamante ne bi ñoom ñoo xaabaabal ci ilmul kalaam, sori loolu manhaju ahli sunna ci traité textu alquran yeeg sunna yeeg wàllu asmaa wa sifaat, ñooñu lay faral di wax ci ne seen yoon boobu du yoonu ahlu sunna. Loolu lay leeral, te loolu feexlan ku xool jàngat tariqatu ahli kalaam xam ne bokkul ak tariqatu ahli sunna. Léegi nag bu waxee loolu ñu ne yee Ibnu Taymiya nee na achaari yi bokkuñ ci ahlu sunna, daal di koy jël yaatal ko, waxee ko ci façon bu yaatu boobu. Mais wallahu alam, loolu la mooy loo xamante ni loolu la ci jublu, rahimahumullahu jamian. Waaw, macha allah, mbokk mi ñu ngi leen di fay bu baax, barakallahu fikum. Léegi li nga laaj ci loolu noonu, comme wax ne Yàlla li ñu tuddee intiqaal, loolu mooy li ma doon wax sànq ci biir waxtaan bi, ci ne li fi erreur bi nekk mooy bu fekkente ni dañuy wax ci màggaayu Yàlla, wax Yàlla wàllu sax sàkk ak mbindeef, bay wax ne il ne s'est pas créé accidentellement, wala wàllu création kenn du ko wax di ko jëmale si Yàlla. Léegi bu ñu dee wax ci wàllu intiqaal, loolu ñun la concerné, ñun la wax, ñun doomu aadama wala ñun ñoom ñooy ñoo xamante ni suñu dem fenn day laaj ñun ñu déplacé wu, ñun suñu dem fenn intiqaal, maanaam wax ne Yàlla def dara ci moom day laaj ci moom mu déplacé wu, loolu da ngay nattale Yàlla di ko méngaleeg mbindeef. Foofu la erreur bi njëkk a nekk, mooy ne man tey pour man ma jóge premier étage dem deuxième étage, foog ma jóge kon premier étage, wala foog ma jóge kon premier étage dem deuxième étage, nga xam damay jóge ci kaw wàcc ci suuf pour mën a dem nekk ci première, jóge ci deuxième. Loolu man la doomu aadama. Léegi man sama tënku boobu ak sama ñàkk solo boobu nga xam ne pour ma mën a dem premier étage foog ma jóge deuxième étage soo ko mën a dem premier étage, loolu noonu bu fekkee noonu laa bëgg a nattee Yàlla ci njuumte laay dugg. Ba tax bu Yàlla waxee ne day wàcc, nga ne kon déedéet, bu Yàlla ne day wàcc li muy teg mooy ko kon day jóge arsh, jóge arsh, léegi kuy nekk arsh, li ñu tuddee xuluwul arsh minhu. Léegi ñu daal di koy tekkee loolu benn. Ñaareel bi ci des mooy bu yonent bi alayhi salatu wasallam waxee ci xadis bu wér, daal di wax ne fii sulusul layl al axir, ne ci troisième tiers guddi gi, ñenn ci ñoom daal di wax ne jamono ju nekk am na ku nekk ci àdduna bi ci troisième tiers. Kon li muy tekki kon mooy Yàlla foofu du fa jóge mukk. Léegi loolu te kan moo wax wax ji? Yonent bi alayhi salatu wasalaam moom moo ko wax. Tayib, léegi pour wan la ne la Yàlla du nit ba ngay attee Yàlla néew dooleeg nit, loo jàpp ne ci nit pour mën ko def foog mu def nangam, nga ne kon Yàlla tamit boo ko dee def noonu rek la ko mën a defee, loolu erreur bu rëy la. Mooy doomu aadama munul kenn ku nekk ci lu mat 100 nit mu déglu la, di wax ak yow, di xam ci loo nekk, di lijjanti li ngay def ci benn jamono, ci benn bërëb. Doomu aadama mënul loolu, pourtant Yàlla da koy def. Kon loolu rek moo lay ne la Yàlla mbiram dafa dépassé mbiru doomu aadama, dafa dépassé cadre nit ak mbindeef. Ba tax na bu askanalee boppam jëf, li gën a mucc mooy bu fekkee lu wér la ne moo ko saxal, ne wér na ni lii Yàlla moo koy def, jëfam la, nga saxalal kooku lu méngoog jëmmam ja, te bañ a dugg ci di jéem a expliquer le comment, surtout le comment boo xam ne yaa ngi sukkandiku ci li nga xamee ci nit. Loolu erreur bu rëy la, ndax Yàlla subhanahu wa taala nee nit ku nekk jamono ju nekk làkk booy làkk yaa ngi koy julli, jamono ju nekk am na kuy julli Yàlla di la tontu, am na kuy wax naan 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 alhamdulilahi rabbil alamin Yàlla tontu ko, arrahmani rahim Yàlla tontu ko, comme ni ko yonent bi alayhi salatu wasalaam waxee. Léegi neel loolu day waral kon fu Yàlla fu jamono ju nekk Yàllaa ngi toll di wax di wax ak di wax ak nit ñi, te loolu mënul nekk, nga dàqaat loolu. Loolu mooy ngay xiyaas mbiru Yàlla ci nit ñi. Yàlla du nit. Boo xoolee ni mu ñu sàkkee ko àdduna bi, ni mu taxawee àdduna bi, nga xam ne Yàlla du nit. Kon foofu la erreur bu njëkk nekk. Beneen mbir bi ci des mooy bu fekkente ni da nga wax ne Yàlla day askanale boppam rey, Di askanale malaaka bi nga xam ne moom la yónnee rey. Ñu déggee ko kon ne rey buy am, Yàlla mooy digal malaaka bi mu rey, malaaka bi ñëw rey doomu aadama bi wala rey mbindeef bi. Loolu Yàlla moo ko wax. Yàlla moo ñu wax ne ñu dafa am malaaka bu muy yebal boo xam ne mu ànd ak ay nit ñu ñëw rey nit. Moo tax ñu sañ a tekkee loolu Yàlla wax ci ne moom mooy rey bakkan yi, ne mi ngi koy def ci jaarale ko ci malaaka bi. Bu ko Yàlla waxul woon duñ ko wax. Alors que nag bu dee ci lii nii yonent bi wax, Yàlla dañoo waxul ne malaaka mooy wàcc, te mënoon nañoo wax ne malaaka mooy wàcc, waaye waxuñu ko. Dafa am lu particulier lu heure boobu am, ndax jamono ju nekk malaaka yi ñi ngi ñëw, jamono ju nekk malaaka yi ñi ngi ñëw di jël jëfi jaam bi. Ilayhi yas'adu alkalimu altayib wal amalu salihu yarfa'u lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min xalfihi yaxfadunahu min amrillah. Nit ki jamono ju nekk mi ngi nekk ak ay malaaka yoo xam ne ñi ngi jël ay jëfam di ko yóbbu ci kaw. Kon bu fekkonte ni rek malaaka yu ñëw ba ci asamaanu àdduna la, kon yonent bi du am benn sens alayhi salaatu wasalaam muy ne bu demee ba guddi gi dem ba ci ñetteelu xaaj bi, heure boobu mu koy jagleel wàccuk malaaka, ndax malaaka yi ñu ngi doon wàcc, kon heure boobu amatul benn particularité. Bu ko defee waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dootul amati benn sens. Beneen mbir bi ci nekkaat mooy la fekk nit ki wax ne Yàlla dafay ñëw ba ci jamono jooju ci bërëb boobu muy wax ne man yad'uni fa astajiba lah wa man yastaghfiruni fa aghfira lah wa man yasaluni fa u'tiya. Ku may woo ma wuyu ko, ku may jéggalu ma jéggal ko, ku may ñaan ma may ko. Ab malaaka du ñëw di wax loolu, loolu Yàlla rek moo koy wax, malaaka du ko wax. Léegi jagleel gi yonent bi alayhi salaam jagleel heure boobu wàccuk Yàlla, waxul ne wàcc ci asamaan, daf ne ila sama la wax, ba tolloog asamaan àdduna ci ñun ci jegewaay, loolu la wax. Léegi bu ko defee Yàlla gën googu mu ñu gën a jege ci boppam, jege yërmande gu mu ñu yërëm ak nangu suñuy ñaan ak wuyuñu, loolu la ci yonent bi alayhi salaam jublu. Ahlu sunna saxalee ko noonu te dugguñu ci naka la wàcc bi di amee, ndax boo duggee ci le comment moo lay yóbbu ci impossibilité wu comprendre ko, bu ko defee nga dàq ko. Kon foofu la erreur bi nekk. Moo tax kon nit ki ci sa wàllu xel da ngay xam ne da ngaa limité wu en tant que doomu aadama. Li nga mënta comprendre ci jëfi Yàlla delloo ko ci ñàkk mën a comprendre jëmmi Yàlla ji. Boo ci xaabaabalee dugg ci, waxuma la weddi melokaani Yàlla, waaye Yàlla ci boppam ngay mujj weddi, ndax bari na ay question yoo xamante ni néew na ci doomu aadama mu tontu ko. Benn rek bi ci gën a tuuti, sa ruux bi nekk sa biir jëmm ji mënoo ko comprendre, xamoo nu mu mel, xamoo ci dara. Bu fekkonte ni ñàkk a maîtriser boobu nga ko ñàkk a maîtriser ak ñàkk nga koo xam dalaa yóbbu ci nga weddi ko, di nga weddi ne am nga ruux, te loolu ku nekk xam na ni mukaabara la. Loolu moo tax kon nit ki dafay def li ñu tuddee tafwid ci côté boobu, te mooy manhaju salafu saalih, moo doon seen méthode, doon seen méthodologie ci mbir mi. Mooy melokaan yooyu dañ koy delloo ci xam-xam bi, ñu delloo ko ci Yàlla, te maanaa bi ñu saxalal ko Yàlla, gëmee ko ni ko yonent bi waxee alayhi salaatu wasalaam te mu wér, ak ni ko Yàlla waxee ci alquran. Wallahu alam. Barakallahu fikum. Sa bon, nee nga am nga ci opinion la ba amul problème, mais bon, man daal lii laa ci xam, te maa ngi la ciy delloo ci téere boobu nga xam ne moom laa waxoon sànq, muy téere wal imaamu Daarami boobu nga xamante ni mooy naqdu Bachir al Marisi, te mu nekk téere bu ama am solo bu mu defoon. Discuter na ci ak moom, bokk na ci yim discuter ak moom ci wàllu wàcc boobu noonu, ni nga xamante ne bi noonu la ko al imaamu Daarami saxalee ci ne wane ne ñi nga xamante ne ñooy jahmiye yi dañ doon weddi di wax ne loolu saxul. Tayib, barakallahu fikum. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, faddal ya axi. Naam, barakallahu fikum ya axana alkarim. Léegi lu mu wax ci ndax pas-pasu achaira lu ko dugal Sénégal wala ndax fi la juddoo? Mënu fee juddoo moom. Loolu moom, loolu mooy li doy waar ci mbiru Sénégal, mooy dañuy dem di jéggaani ji ay pas-pas ak ay mbir di ko jëlee ji ca biti, ay Basra ak ay Bagdad ak fu sori, ak ci yi nga xamante ni fii ci Maroc ak ay Algérie, ci ay xeeti pas-pas, ba ci sax côté Tunisie ak Libye, yoo xam dañ koy jëli indi ko fa, moo xam ci jaanibu tasawuf la, ci wàllu tasawuf la, ci wàllu ashariya la. Ba noppi nag di ci mel ne ñoom fii la Sénégal ni ñu ciy waxee, boo ko dégloo bu baax da nga yaakaar ne Sénégal ci boppam la mbir mi sosoo. Ndax li tax mooy li tax mu rëy ci ñoom ñu koy jàppee ci benn façon bi, du jëmmi pas-pas beeg ña nga xam ne ñoom lañ koy askanale, ñooñu la ñu fonk. Déedéet, ñi ñu fonk dëgg te tax ñuy défendre pas-pas bi, benn défendre bi mooy ñi nga xam ne seen sëriñ yi ci nekkoon bëgguñu ku juumloo la ñu nekkoon. Loolu moo tax ñu koy mu leen di jaral yenn yi. Mais du ay dañoo fonk ay Abu Hasan al Ashari, wala dañoo fonk al Bahili, wala dañoo fonk al Karxi, wala dañoo fonk keneen wala yu mel noonu. Déedéet, Loolu moo ko indi. Wa illa pas-pas bi fi mu jaar ci al maghribul islami, ndax Andalus di Espagne foofu ashariya amoon na fa, tasoon na fa, téere yi ashaira yi ñëwoon na fa, ñu jàng ko fa, bind ci, taalif ci, mu wàcc ñëw. Loolu benn la. Beneen bi ci des tamit mooy da ngeen di bàyyi xel ne Sénégal dawlatul fatimiya bi ñuy tuddee dawlatul ubaydiya, nga xamante ne ñoom doon tuddee seen bopp ay fatimiyun yi nga xam ne ñoom ñoo tabax Caire te yoroon ay pas-pas yu doy waar, bokkoon ci alqaramita. Ñooñu seen asl min al rafida. Ñooñu pollué nañ trop, yàq nañ lu bëri ci monde islamique bi, rawatina fii ci suñu gox bi, Égypte wàcc ñëw côté Algérie, Maroc, yàq nañ fi lu bëri ci xeeti pas-pas yoo xam ne ci seen état boobu la jóge. Ba tax na itam am na yenn xeetu pas-pas yoo xamante ni surtout ci jaanibu tasawuf ñoom am nañ ci rôle ci gaa yooyu noonu, donte batiniyun yooyu wala bokk rafida yooyu seen cosaan dëgg ak tasawuf ute na, mais mutasawif yi jeexitaloo nañ ci ñoom, du ñëpp mais ñenn ci ñoom. Léegi téere yooyu nga xamante ni kon jaar na Andalus wàcc ñëw, moom moo ñëw continuer wàcc fii jaar, ndax Mauritanie mën nga wax ne mooy ndey mbill ji. Lu bari ci pas-pas yi nga xamante ni da nga koy gis fii Sénégal, moo xam ci malikiya la wala ci tasawuf la wala ci ashariya la, lu ci bëri ci Mauritanien yi la jaar dugg fii Sénégal, ndax téere yi ci kaw la jóge ñëw. Benn ñaareel bi tamit mooy ñu ci bëri ci suñu kàngaam yi daan jàng fii, bu ñu mosaana laxasu di jàng ci dëkk yooyu lañ daan dem. Voilà, loolu bokk na ci li ko indi. Ak tamit day nekk ne léeg-léeg day am jamono joo xam ne day am xeetu pas-pas boo xam ne mooy gën a tas ci monde islamique bi d'une manière générale. Buñ demee ba jamono nga gis loolu xëy na la ko doon may doole néew doole, mu daal di dellu ginnaaw, beneen pas-pas gën koo am doole ci gox bu nekk nag. Voilà, da ngay jékki-jékki benn gox benn mazhab feeñ fa, am fa doole trop, ñu dem ba jamono loolu jóge fa, beneen mazhab daal di ñëw wuutu ko. Xëy na du ñàkk am na ci ay jamono fii ci maghribul islami bi ashariya jooju moom moo fi gënoon a tas, te itam ba léegi nii itam bokk na ci ñi ci gën a siiw ci àdduna bi ci xeet ci pas-pasu ashariya fii nii al maghribul islami. Sénégal itam mën nga leen boole ci ñoom rek. Jàpp naa ne loolu daal mooy sabab bi tax mu tas fii Sénégal, mais nekkul ne cause bi dëgg-dëgg mooy ne daf fee juddoo wala, wallahu alam. Pour wan la ne même argument yi nga xamante ni moom ngay dégg ñi di ko wax, moom la ñooñu nekkoon ay jahmiya ak ay mu'tazila daan wax ci lu jiitu, te ñoom tey ñuy askanale seen bopp ci ahlu sunna. Déglul al imam ad-Daarimi li nga xam ne loolu lay tontu Bishr al Marrisi bi mu waxee ci ahadithu nuzul ba pare, daf ko indi mu daal di wax ne faddaa al muaaridu anna Allaha la yanzilu bi nafsihi, innama yanzilu amruhu wa rahmatuhu wa huwa ala al arshi bi kulli makanin min gayri zawalin li annahu alxayu alqayum walqayumu bi zaamihi man la yazul. Mu ne ki nga xamante ni moom moo wuuteeg ñun, wuuteeg suñu pas-pas bi di almarrisi, mu ne dafay woote woo di wax ne Yàlla du wàcc ci jëmmam ji, te moom subhanahu wa taala bu wàcculee ndigalam mooy wàcc wala yërmandeem, bu ko defee moom mu toog ci arsh nekk ci bërëb bu nekk. Ndax ñoom problème bi mooy bu ñu saxalalul Yàlla tamit wàcc googu yonente bi alayhi salatu wasalam wax, saxaluñ tamit féete gi mu féete ko arsh. Kon problème bi mooy même bu ñu saxalalul Yàlla ñoom déplacement fan la Yàlla nekk, dañ naan mi ngi ci bépp bërëb. Loolu ñi ngi ko jëlee ci jahmi yoon yi nga xam ne ñoo doon wax loolu, Yàlla ngi ci bërëb bu ne, ndax dàq nga kawe gim saxalal boppam ci alquran, yonent bi saxalal ko ko alayhi salatu wasalaam. Léegi lan ngay obligé saxal? Loolu foofu problème la. Mu daal di continuer, xaaral ma wuyu téléphone. Nga gis loolu nga xam ne góor gi rahimahullah wax na ko ci ne ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo wuuteeg ahlu sunna ci bunt bi, nee na dañ doon wax naan léegi Yàlla du wàcc, ndigalam mooy wàcc wala yërmandeem. Moom mu daal di wax ne fa yuqaalu li hada al muaarid wa hada aydan min xujaji sibyaani, min xujaji nisaai wa sibyaani wa man laysa indahu burhan wala li madhab, man laysa indahu bayaan wala li madhabihi burhan. Mu wax ne lii ala kulli xalim ci wax mooy layu ñi nga xam ne layu jigéen ñi ak xale yu ndaw yi ñooy lay yu mel nii, ak koo xamante ni madhab ba muy topp, yoon wa muy topp amalu ko tegtal bu wér. Mu ne ndaxte li nga xamante ni mooy yërmande Yàlla ak mbiram dafay wàcc ci jamono ju nekk ak ci waxtu wu nekk, nekkul ne dañ koy àppal ab waxtu wala di wax ne day wàcc ba dem ba fajar gi jot mu yéegaat delluwaat, loolu wérul. Moo tax ñoom bu ñuy wax malaaka sax man day doy waar, ndax li nga xamante ni moo gën a siiw ci tawilu ñu jiitu woon mooy dañ daan wax naan ndigalu Yàlla wala yërmandeem mooy wàcc ci waxtu boobu, daawuñu wax malaaka yi, ndax malaaka yi jamono ju nekk ñu ngi wàcc di wàcc ci jaam ñi ndogali Yàlla yi ak di yéegal li nga xam ne mooy jëfi jaam ñi ci borom bi subhanahu wa taala. Wallahu alam. Waaw, macha allah. Bu dee ndax pas-pasu ashariya ci ngir yi la jógee, waaw, ndax bokkuñu, ànduñu sax nag, ndax ngir yi ci fiq la ñuy jàngat di ko gëstu.
Bu dee pas-pasu ashariya, loolu ci xeetu xam-xamu tawxid la jëm, ba nga xam ne li mu gën a siiwoon ci yenn ci goxi lislaam yi mooy ilmul kalaam. Ñoom ñaar bokkuñu, waaye nag dañuy wax ne Abul Hasan al Ashari moom la ñuy askanale madhabu imam Shafii, ne ab Shafii la. Yenn ci maliki yu ne yi di wax ne ab maliki la. Léegi nag loolu moom moo ci nekk rek, nit ki mën a nekk maliki wala mu nekk Shafii te du neex mu te du tax mu nekk ashari. Loolu lu wér la. Voilà, nekkul ne forcément bu nit ki nekkee ci madhab boobu rek dafa war a gëm pas-pas boobu, loolu wérul. Léegi nag bu dee ngir yi, li nga ci namm mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko sos, wala boog ñi nga xam ne ñoom lañ koy askanale, ndax sax daanaka du sos, lu ñu jottali la rek àggale ko, ndax ay école la woon yu daan jàngale xam-xam, daan ay borom yi xam-xam di am ay fatawa, di ubbee ci ay masail ci fiq, di ci def ay ijtihaad. Seen ijtihaadaat yooyu ñu daan def, ñu daan koy laaj di leen ko askanale, loolu moo mujj jur li ñu tuddee ay madahib, di ay ngir, ndax madhab li muy tekki rek mooy seen taxawaay yooyu ñu daan am ci masail yi. Léegi seeni ndonga yittewoowaat xam-xam boobu seen ginnaaw, liggéey ko, defaraat ko, ba loolu moo jur ay école, doon école yu bari, waaye ci mujj mooy juróom wala ñeent yi nga xam ne ñoom ñoo gën a siiw. Léegi ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci bopp ngir yooyu, naam, fi'lan ñoom ñoo jiitu Abul Hasan al Ash'ari, ndax bu ñu waxee ne 324 la faatu, ki li comme ni nga ko waxee, ngir yi ki ci mujj di alimam Ahmad 341 la, deux, astaghfirullah, 241 la faatu, alimam Ahmad 241 la faatu. Léegi bu dee noonu la demee, bu boobaa alimam Abu Hanifa 150, Malik cent ñaata, 175, bu dee Shafii 204, bu dee Ahmad 241, rahimahumullahu jamian. Tayib, léegi ala kulli xaal moo ngi noonu. Bu fekkee loolu nga ci jublu mooy ne kon ñooñ ñoo jiitoon Abul Hasan al Ashari, mais bu dee ngir yi li nga ci jublu mooy école yi fi mujj des di askanewoo ci ngir yooyu, ñoom ñu ci bëri ci ñoom ci fi ñu tuddee maghrib islam yi fii ba ci sax ci Égypte ay ashaira lañ, te wala bokk bëri nañ fa bokk, te itam ay shafii yoon lañ woon, nekkoon ci madhab imam Shafii. Wallahu alam, barakallahu fikum. Tayib, naam mbokk yi, léegi xëy na ñu tëjee laaju ki doon wax ci wàllu loxo, ñoom lan moo tax wala fu ñu teg wax ji ñu wax ne loxoy borom bi subhanahu wa taala, bi mu waxee ne daa sàkk aadama ak ay loxoom, loola wax ne itam dina taxañ asamaan teg ko ci loxo, taxañ suuf teg ko ci loxo, ne moom mooy buur, ana buur yi. Léegi loola ñoom ñu tekkee ko kàttan, ndax jàpp ne day waral Yàlla am jëmm ne jëmmi mbindeef yi. Léegi fan lañ ko teg? Nañ déglu Faxru Razi ci tafsiram mu tontu loolu. Léegi dafa wax fii ne ixtalafat al umma fi tafsiri yadi llahi taala, fa qalat al mujassima innaha udwun jismani kama fi xaqi kulli ahad. Mu ne xeet bi dañoo wute ci li nga xamante ne bi mooy tekki loxo borom bi subhanahu wa taala, loxoy Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ñi nga xamante ne bi ñooy melal Yàlla melokaani jëmm, melokaani comme mbindeef bu am jëmm comme jëmmi mbindeef yi, lu Yàlla wax ne am na ko ñu méngale ko mbindeef yi, mel na comme ku ko jox daal forme moom Yàlla, ndax ñoom gis ma lañ ci nam mooy tarkib boobu ñu waxoon sànq ci li jiitu. Nee na ñoom dañuy wax ne Yàlla loxoom boobu ab cër la, di cërub jëmm comme ni mu nekkee ci kenn ku nekk ci ñun. Nee na ñu daal di tegtalu waxtajju alayhi bi qawlihi taala alahum aydin yabtishuuna biha am lahum ayunun yubsiruuna biha am lahum aadaanun yasmacuuna biha qul ud'uu shurakaakum summa kiiduuni. Léegi mu daal di wax ne loolu mooy seen tegtal, ndax ñoom nee na wajhu al istidlal annahu taala qadaxa fi alihiyati al asnaam li ajli annahu laysa laha shay'un min hadihi al a'daa. Mu ne ñoom dañu wax ne Yàlla dafa ŋàññi seen yàlla yooyu ñuy jaamu, seen xërëm yooyu ñuy jaamu, ndax ñoom amuñu cër yooyu, cër yooyu nekkul ci ñoom. Léegi mu daal di wax ne kon ñoom liñ ci déggee mooy kon bu Yàlla amul woon cër yooyu, kon li muy tekki mooy ne ni mu leen ŋàññee, ŋàññe boobu dina ñëw ci moom itam. Waaye problème bi mooy bu Yàlla subhanahu wa taala waxee ne ndax ñoom am nañ cër yooyu, loolu day delluwaat ci ne dañ koo waroon a am ndax mu nekk mat ci ñoom. Waaye Yàlla bu fekkente ne itam dañ koy wax ci moom ci boppam, mooy bépp cër boo xam ne cëri mat la mi ngi ci moom subhanahu wa taala.
Loolu moom mooy wax ji dëgg-dëgg. Léegi mu daal di wax ne waalam ann al kalaama fi ibtaali hada al qawli, mu ne mabniyun ala annahu taala laysa bi jism. Léegi déglu loolu bu baax, loolu mooy li ma doon wax sànq, mooy ne booy wax ci kuréel di wax ci ay nit, bu leen tuumaal, da ngay wax loo xam ne da nga koy jële ci ñoom, loolu moo gën a rafet. Mu jëfandikoo baatu jism bi ma doon wax sànq ci tarkib bi, mooy aljawharul murakkab bi ñu doon wax sànq, nga xamante ni dafay am ajza yoo xamante ni qad laa yanfakku baaduha an baad, ndax ñoom seenuk ànd mooy ñu delluwaat ci ginnaaw, maanaam dafay nekk jëmm joo xamante ni dafa am lu ko composé, am mbir yoo xamante ni bi ñoom ñoo dajaloo ngir jëmm ji mat, nga xam ne mbir yooyu benn du ci jóge, yooyu di dajaloo ngir jëmm ji mat, loolu bu àndee ci lañ koy tuddee jism. Mu ne Yàlla li tax mu ne li pour dàq wax jooju ñooñu wax, mu ne ñu ngi koy teg ci kaw ne Yàlla subhanahu wa taala du jëmm joo xamante ni dafa am lu ko composé. Mu ne wa dalilu alayhi anna al jisma la yanfakku an al xarakati wa sukun. Mu ne loo xamante ni bi jëmm ju mel noonu la, nekk lu am forme, nee na loolu du ñàkk imma mu yëngu wala mu dal, ndax xaraka wala sukun foog ñoom ñaar yooyu noonu mu am ci benn, ndax ñaar yi liñ tuddee naqidaani la yoo xamante ni bi imma mbir mu nekk mutaxarrik wala mu nekk saakin, mais mënuñu nekk ne ñoom ñaar yajtamiaani fi aanin waxid wala yartafiaani fi aanin waxid, foog ñoom ñaar benn melokaan nekk ci moom ci ñaari melokaan yooyu. Te nee na ñaari melokaan yooyu yëpp ak sosu la, ay mbindeef lañ. Léegi bu nekkee ci jism mooy ci jëmm, jëmm ji imma mu dal wala mu yëngu, li muy tekki kon mooy moom ci boppam muxdas la. Mu ne wahuma muxdasaani, mu jëfandikoo waat baatu muxdas bi ñu doon wax sànq. Léegi loolu moo ñuy dugalaat ci xadas bi ñu doon wax sànq, fii muxdas la jëfandikoo, ndax xaw xadas bi ñu doon wax sànq ci ne ci bi al-Ghazali waxoon fële ci qawaidul aqaid, ci ne tanzihullahi subhanahu wa taala min kawnihi mahallan lil xawaadis. Léegi bu ñu waxee ci xadas ism la, léegi dafa am ñetti mbir yu am. Dafa am ku ñuy tuddee muhdis, mooy kii amal te mooy Yàlla. Am lu ñuy tuddee xadas, xadas boobu mën na tekki ihdaas bi nga xam ne mooy fi'l bi ndax ism la, comme mën na tekki tamit muhdas. Xadas ism la boo xam dañ koy itlaaq, dañ koy jëf di ko jëmale ci li ñuy tuddee al ihdaas, di ko yóbbu tamit ci li ñuy tuddee al muhdas. Mooy Yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy amal jëfam, moom lañ tuddee ihdaas. Mën nga bu la neexee tamit nga tuddee ko xadas. Boo ne ahdasa allahu al xalq, kayfa ahdasahum? Ahdasahum bi xadasihi wala bi ihdaasihi. Yàlla da leen di amal ci jëfam. Jëfi Yàlla melokaanam la, du mbindeef. Ba nga wax ne bu Yàlla defee la mu def, loolu jëmmi jëf jooju ci boppam mbindeef la. Waaye li jóge ci jëfam, li jóge ci jëfam du fi'lullahi mais maf'ulullahi, li jóge ci jëfam loolu lañ tuddee muhdas. Loolu kenn du ko melal Yàlla, kenn du ko askanele Yàlla, ndax Yàlla li ñu koy askanele ñaari mbir la, loo xam ne jëmm la ju taxaw ak loo xam ne maanaa la. Maanaa yi ñu askane Yàlla loolu melokaani Yàlla la. Waaye li nga xamante ni ay jëmm la yoo xamante ni dañoo taxawul seen bopp la, ay mbindeef la yoo xam ne bu ñu leen askanele Yàlla, loolu dañ leen di askanele Yàlla ci ne imaam mbindaafoonu Yàlla la mu Yàlla sàkk, lu mel ne naaqatullahi wala nga ne baytullahi, mu nekk idaafatu tashrif, ne dañ ko askanele Yàlla ngir teraanga bu ko Yàlla teral tax mu askanele ko boppam. Abudullahi, jaamub Yàlla ba, loolu tashrif la ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, ngëneel la gu ko Yàlla di defal. Waaye bu Yàlla waxee yadullahi, yadd nekkul jëmm juy beru, kon loolu melokaanam la bu dellu ci jëmmam ji moom Yàlla. Bu Yàlla waxee kalaamullahi xatta yasmaa kalaamallahi summa ablighu mamana, kalaamullahi loolu melokaanam la, waxam la ju mu wax, moo tax mu askanale ko boppam. Kon idaafaat yooyu foog ñu def ci différence. Moo tax fii muhdas la jëfandikoo, moo tane tuuti la ngay fekk ci ku mel ne Ghazali mu koy wax ci liñ doon ñu jëlee ci jahmiye ci alxawaadis. Léegi mu ne waxuma muhdasaani te waxul waxuma xadasaani, lim ci nam mooy ay mbindeef lañ yoo xamante ni ci jëfu Yàlla lañ jóge. Kon mafulu Allahi subhanahu wa taala du fi'lullahi. Mu ne kon bu fekkee da nga gis ne kon li nga xamante ne bi mooy loxo, mu ne mënoo ko askanale Yàlla, njëkkal tàmbali ci ne Yàlla du gis ma nafi boobu ñu doon wax sànq ci ne ay baat la yoo xam ne ñoom ñoo ko tëral jox ko ay sens. Chaque fois moom la ñuy ñëw ne Yàlla nekkul nangam, Yàlla nekkul nangam, Yàlla nekkul nangam. Léegi la fekk Yàlla nekkul noonu wala Yàlla melul noonu mooy tax tel sifa tel melokaan doo ko mën a melal Yàlla. Foofu noonu loolu ci la Ghazali, ci la Razi di wax fii nii. Mu daal di wax ne annahu taala laysa bi jism wa dalilu alayhi, mu wax dégtal ñoom dalil lan la namm ci dalil, du ne la qaala allahu qaala Rasulullah, déedéet, explication la lay joxaat boo xam ne ci ilmul kalaam lay dellu.
Anna al jisma la yanfaku an al xarakati wa sukun wa huma muhdathaani. Loolu la ci, loolu mooy explication bi. Loo xamante ni jism la di jëmm, nee na loolu dafay nekk benn matière, matière lay doon. Matière, nee na la matière dafay nekk imma muy nekk lu mobile wala mu nekk lu dynamique, loo xamante ni bi dafa statique wala mu nekk lu mobile. Loolu la ci namm. Léegi mu ne ñaari melokaan yépp, luy yëngatu wala lu dal lépp, melokaan yu sosu la, melokaan yu juddu la yoo xam ne dafa amul woon mu am. Loolu melokaanu mbindeef la, Yàlla du ko melowoo. Moo tax mu ne wama laa yanfakku anil muhdasi fa huwa muhdas. Loo xamante ni bi mënoo ñàkk am melokaan boo xam ne melokaan bu sosu la, kon yow da ngaa sosu. Voilà, loolu la ci wax. Kon jisma muy matière mënta ñàkk am benn ci ñaari melokaan, mooy imma yëngatu wala dal. Loo xam ne mënoo ñàkk am melokaan boo xam ne lu sosu la, lu ñu sàkk la, loo xamante ni day gaar ginnaaw bu amul woon la, mu ne kon yow li muy tekki mooy da ngaa sosu. Mu ne wali anna kulla jismin fa huwa mutanaahin fi lmiqdaar wa kullu ma kaana mutanaahiyan fi lmiqdaar fa huwa muhdas. Mu indiwaat beneen explication encore. Mu ne lépp loo xam ne matière la dafa am limite, limite boo xam ne limite quantitatif lañ koy tuddee. Mu ne limite boo xam ne ci ni mu toll dafa am fu mu yem. Mu ne te lépp loo xamante ni bi da nga am foo yem ci sa quantité, ci sa ni nga toll, mu ne bu boobaa loolu dafay tekki ne dafa nekk lu sosu, dafa nekk mbindeef mu amul woon. Mu ne wali anna kulla jismin fa huwa muallafin min ajza. Benn explication encore bii kon mooy taxdid bi, mooy li ñuy wax ci Yàlla ci xadd ak ne Yàlla subhanahu wa taala laysa mahdudan bi xadd, Yàlla deesu ko daytalal, deesu ko yemale. Alors que boo waxee li nga xamante ne bi mooy jëmm di matière, moom dafay nekk loo xam ne lu am limite la, am fu mu tàmbalee, am fu mu yem, te lépp lu mbiram mel noonu loolu mbindeef la. Kon expliquer la loxo rek mi ngi dugg ci explication yi yëpp pour wan la seen méthode, seen méthodologie ni mu utee ak méthode yi nga xamante ne ñoom lañ doon waxtaane sànq. Ndax mandute la Yàlla bëgg, nañ suivre bu baax li nga xamante ne noonu la expliquer. Mu daal di delluwaat ci beneen explication ne wali anna kulla jismin fa huwa muallafin min ajza. Delluwaat na ci ak tarkib biñ doon wax sànq, ndax waxoon nañ ci jawhar bi, waxoon nañ jawhar bi nga xamante ne bi murakkab la, jism lañ koy tuddee ñoom. Loolu nga xamante ni matière la bu am, bu fekkente ni dafa nekk loo xamante ni dafa composé wu ci ay composants yu bokkul, ñoom jism lañ koy tuddee. Léegi loolu bu boobaa la la wax ne la dafa am ay composants yoo xamante ni bi ñoom ñoo ko composé, ay mbir yoo xamante ni bi ñoom ñoo ko def li mu nekk. Nee na loolu benn bu ci nekk juz lañ koy tuddee. Boo leen boolee lëkkale leen ñoom seen bopp, moom mooy constituer, mooy amal jëmm ji, ensemble bi. Mu ne wa kullu ma kaana kadhalika kaana qaabilan li tarkibi wal inxilaal. Loolu la expliqué. Mu ne lépp loo xamante ni dañ koy mën a composé, lu ñu mën a composé dajale ko la, wala lu ñu mën a fecc la, benn cër bu nekk nekk à part, nga tudd lii, tudd lii, tudd lii, tudd lii. Même bu fekkente ni sax ci imagination rek la, doomu aadama da ngay mën a wax ne loxoom mi ngi nii, tànkam mi ngi nii, cër bi mi ngi nii, donte benn bu ci nekk doo wax ne lii mooy doomu aadama bi, mais loolu lenn la ci doomu aadama bi, boo ko dajalee lépp composé ko mooy constituer doomu aadama bi. Nee na loolu tamit jëmm jooju muy wax tuddee matière, moom noonu la mel, mbiram noonu la mel. Mu ne wa kullu ma kaana kadhalika iftaqara ila ma yurakkibuhu wa yuallifuhu. Te mu ne lépp loo xam ne noonu la mel, nga xam ne dafa nekk lu composé wu ci ay cër yoo xam ne cër bu nekk dafa war a daje pour mu mën a mat, nee na loolu dafay soxla benn cëram bu nekk nekk ci moom. Wa kullu ma kaana kadhalik fa huwa muhdas. Te lépp lu mel noonu nee na muhdas la encore. Mu delluwaat ci même résultat bi. Kon indi na ko ci trois façons yooyu. Mu ne fa sabata bi hadihi alwujuh annahu yamtaniu kawnuhu taala jisman, fa yamtaniu an takuna yaduhu udwan jismaniyan. Mu ne mu daal di wax ne, mu daal di saxe ci loolu ci anam yi nga xam ne noonu la ko waxee, ne Yàlla nekkul jism, mu Yàlla nekkul jëmm joo xamante ni dafay composé wu di tëggu ci ay cër, nekk loo xam ne day am fu mu tàmbalee, am fu mu yem, wa hakada. Nee na bu boobaa kon li muy tekki mooy loxoom du nekk loxo joo xam ne loxo yaram lay doon. Waaw, léegi tontu na ñi nga xamante ne ñoo wax ne loxoy yaram la, muy loxoy jëmm ju mel ne jëmmi doomu aadama yi, comme ni doomu aadama bindoo ci jëmmam la, ndax baatu jism sax ñoom na moon ci dëgg-dëgg yaram bi nga xam ne moom la ñu tuddee jism, waaye jëmm jooju lañ ci namm, nga xam ne benn ensemble la, di benn entité boo xam dafay nekk matière lay doon, boo xam dafay am ay composants. Léegi tontu na leen, mais loolu warul tax nit ki dàq loxob Yàlla, war na ko mën a saxal saxal boo xam ne du jëm ci lii. Loolu rahimahullah def na ko.
Ci bi mu indee ñaari madhab ci ñi saxal loxoy Yàlla, mu ne amma jumhurul muwahidin fa lahum fi lafdil yadi qawlaani. Mu ne ñi nga xamante ni ñoo ëpp ci ñi nga xam ñooy wéetal Yàlla, ñu mooy ñoo tënku ci tawxid, mu ne ñoom am nañ ci saxal loxo ñaari doxalin. Al awwal, bu njëkk bi, qawlu man yaqul al quran lamma dalla ala ithbaati al yadi lillahi taala amanna bihi. Bi alquran ñëwee tegtale ne Yàlla dañ koy saxalal loxo, ñun gëm nañ ko. Wal aqlu lamma dalla ala annahu yamtaniu an takuna yadu llahi ibaratan an jismin maxsuusin wa udwin murakkabin min al ajzaai wal abaadi amanna bihi. Bi ñu gisee ci xel luy tegtale ne Yàlla subhanahu wa taala loxoom mënta nekk yaram boo xamante ni jëmm joo xamante ni bi dafay composé wu ci ay cër yoo xamante ni benn bu nekk day ñëw pour mu soog a mat, nee na loolu tamit ñu gëm ko. Mu ne fa amma anna al yada ma hiya wa ma xaqiqatuhu faqad fawwatna maarifataha ila Allahi taala. Mu ne nag kantaa nag, mu ne kon ñoom dañ koo gëm, saxalal ko Yàlla, dàq melokaan bi nga xam ne mooy melokaanu mbindeef ci loxo, ci ne kon nuroowul ak loxowu doomu aadama. Loolu mu ne mooy yoon bu njëkk bi. Beneen seen taxawaay mooy wax ne ni mu mel dëgg-dëgg nag loolu mënuñu koo xam, Yàlla moo ko xam, ñu delloo ko ci Yàlla. Mu ne wa hada huwa tariqatu salaf. Mu ne lii mooy yoon bi nga xam ne moom la salafu saalix jëloon ci ñu jiitu woon. Déglul mu nettali deuxième bi. Mu ne wa amma al mutakallimuna fa qaalu al yadu tudkaru fi lugati ala wujuh. Mu ne ñi nga xamante ne ñooy wax ci ahlul ilmul kalaam, mu ne ñoom dañoo wax ne loxo ci làkk arab dañ koy jëfandikoo ci ay anam. Benn bi aljaarixatu wa huwa maalum, mooy loxo bi nga xam ne mooy loxo doomu aadama bi nga xam ne yaram la bi nit ki di jëfandikoo, mu ne boobu bu ñu xam la. Wa thaniha an ni'ma, mu ne loxo dañ koy jëfandikoo ci xéewal, afadatkum an-ni'ma minni thalathatan yadi wa lisaani wa damir al muhajjab. Maanaam dañuy jëfandikoo loxo ci lala li mu waxoon ci wal ayaadi shahida ba Ibn Malik waxoon, boobu la wal ayaadi shahida, alxabaru juz al mutimmu lil faida wal ayaadi na kallaahu barrun wal ayaadi shahida bi mu waxoon. Léegi loxo dañ koy jëfandikoo tamit ci xéewal, loxo dañ koy jëfandikoo muy yadd boobu dañ koy jëfandikoo ci xéewal. Lahu yadda indi mooy nit koo xam dalaa defal xéewal koo xam yaa ngi ko koy jàppal. Qawluhu fulaan indi li fulaan indi yadd ashkuruhu alayha, loolu la jox sax comme exemple, mooy nit koo xam defal na ma xéewal goo xam maa ngi ko koy sante. Wa thalithuha al quwa, mu ne ñetteel bi dañ koy jëfandikoo ci kàttan. Qaala taala ulil aydi wal absar bi mu waxoon ci suratu Sad, waxoon ne ñoom am nañ ay loxo ak ay bët, loxo yooyu lim ci nam mooy kàttan. Mu ne fassaruhu bi dawil quwa wal uqul, mu ne liñ ko li ko borom xam mi tekkee mooy dañoo amoon kàttan ak ay xel. Léegi mu daal di wax ne waxaka Siboya muy wala Sibawayhi comme ni ko ñeneen ñi di waxee, annahum qaalu laa yada laka bi hada. Mu ne Sibawayhi doon na wax ne dañ daan wax sax ci làkk arab ne laa yada laka bi hada mooy laa quwwata laka alayhi, mooy loo xamante ni bi mënuloo koo def. Naam, moo tax mu ne wa maana salbu kamalil qudra wal maana salbu kamalil qudra, loolu la ci Arrazi teg. Mu ne wa rabiuha al mulk, mu ne ñeenteel bi ñu koy jëfandikoo moom yadd mooy nguur. Yuqaalu hadihi ad-day'a fi yadi fulaan, mu ne dañuy léeg-léeg wax benn mbir ne lii de ci loxo nit la nekk, li muy tekki mooy ci nguuram la nekk, mulk wala milk. Mu ne qaala taala alladi bi yadihi uqdatu nisa nikaax ci suratu albaqara, illa an yaafuuna aw yaafu alladi bi yadihi uqdatu nikaax. Alladi bi yadihi uqdatu nikaax mooy huwa alladi malaka al uqda, kon du mulk mais milk la. Tayib, ay yamliku dhalik. Xaamisuha shiddatu al inaaya wal ixtisaas. Mu ne juróomeel bi nga xam ci lañ koy jëfandikoo moom yedd mooy yittewoo gu am solo goo xam ne nit ki da koy yittewoo mbir ak jagoo bu mu ko jagoo. Moom loolu mu tekkee ko li ma xalaqtu bi yadayya, mooy yittewoo gum ko yittewoo moom Yàlla ak jagoo gum jagoo aadama ci ne moo yittewoo dëgg-dëgg mbiram. Nee na loolu la ñuy tekkee li ma xalaqtu bi yadayya, loo xam dama koo sàkk ak samay ñaari loxo. Mu ne wal muraad taxsiisu aadama alayhi salaam bi hada tashrif. Voilà, mu ne loolu liñ ci namm moom Razi mooy Yàlla jagleel aadama teraanga bi nga xam ne defal na ko ko, waaye tekkiwul ne dafa am ay loxo yoo xam ne moom la ko sàkkee.
Macha Allah, mu daal di wax ne fa innahu taala huwa alxaaliqu li jamii al maxluqaat, Yàlla moo sàkk mbindeef yépp. Kon bu waxee aadama fii daal di jëfandikoo ay loxoom ne lima xalaqtu bi yadayya, nee na loolu kon ngëneel la rek ak teraanga gum koy defal. Léegi foofu ci la góor gi rahimahullah waxee, moom Arrazi waxee ne ida arafta hada fa naqul al yadu fi xaqillah yamtaniu an takuna bi maana al jaarixa. Loolu xam ko wax ci àdduna. Mu ne loxo ci Yàlla buñ ko dee askanale, mu ne du mën a nekk mukk ñu koy tekkee comme loxo mbindeef bi nga xam ni benn membre la ci moom. Mu ne wa amma sairu lmaani fa kulluha xaasila. Mu ne yeneen sens yi ci des nag yi nga xam ne tudd na ko, mu ne benn bu ci nekk mën naa am, benn bu ci nekk mën naa am. Mu ne wa haahuna qawlun axar, mu ne am na beneen wax boo xam ci mën nañ ko cee dolli, wa huwa anna Abal Xasan al Ashari rahimahullah zaama fi baadi aqwalihi anna al yad sifatun qaimatun bi daati llahi taala wa hiya sifatun siwa alqudra min sha'niha altakwin ala sabil alistifa. Mu daal di wax ne Abul Xasan al Ashari am na tamit wax jeneen jum wax ju bokkul ak yi mu nettali fii ci yenn ci ay téeréem, ndax nee na wax na ne tamit loxo ba léegi melokaan la boo xam ne bu nekk ci Yàlla la. Loolu waxoon naa ko sànq ci al iji bi ma waxee ne waxoon na ne ci téeréem boobu di al mawaqif ne Abul Xasan al Ashari saxal na ci genn waxam li nga xamante ne bi mooy loxo, saxalal na ko Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax kon dàq ko nekkul loo xamante ne lu dëgër la. Fii tamit ar-Razi mi ngi ko koy saxalal ne wax na ne loolu noonu sifatun qaimatun bi daatillahi taala, mu bokkat nekk ak beneen melokaan boo xam ne bokkul ak kàttanam gi nga xam ne moom lay defee lu muy def moom borom bi subhanahu wa taala, ci lay tàggatee subhanahu wa taala. Léegi loolu ala kulli xaal laa ciy doyloo, wa illaa wax na ci wax ju xaw a gudd ci tafsiram rahimahullahu rahmatan wasia. Léegi mu daal di wax ni fa in qila in fassartum al yad fi xaqi llahi taala bil qudrati fa hada mushkil li anna qudrat Allahi taala waxidatun wa nassu alquran naatiqun bi ithbaati al yadayni taara wa ithbaati al aydi uxra, wa ida fassartumuha binnicma fa nassu alquran naatiqun bi ithbaati al yadayni wa nicamu llahi gayru maxduda kama qaal in tauddu nicmata Allahi la tuxsuha. Mu ne bu fekkente ni kenn daf ne da ngeen a tekkee loxo kàttan, mu ne loolu dina nekk problème, ndax dañuy gis ne kàttanu Yàlla benn la, te alquran dafay wax léeg-léeg ñaari kàttan, ñaari loxo, wala muy wax ay loxo, ay loxo tamit foofu kàttan lay tekki, ndax ñu bañ a bàyyi xel ne yedd bi Yàlla wax ne lima xalaqat aydina an'aman fahum laha malikun. Léegi foofu yedd aydi, foofu aydina lu muy tekki foofu borom xam ni as-salaf quwwa lañ ko tekkee, muy kàttan lañ ko tekkee. Mais bu dee ci ma lima xalaqtu bi yadayya, bu dee mimma xalaqat aydina an'aman fahum laha malikun suratu Yasin, foofu yedd quwwa lañ ko tekkee. Mais bu dee ci lima xalaqtu bi yadayya, foofu ñu ngi ko tekkee loxo yi nga xam ne ci jëmmam ji lay dellu, kéem na mu méngoowee ak màggaayam subhanahu wa taala. Léegi mu ne kon bu fekkee nit wax na loolu ne loolu problème la, ndax Yàlla benn kàttan la am, te benn kàttanam lenn rek la, kàttanam la, kàttan goo xam amul fu mu yem, lépp ci lay dugg, soxlawul nga naan ay ñaar wala ñett wala yu mel noona, ndax mooy kàttanu Yàlla gi nga xam ne amul lu ko tënk, amul lu ko të. Mu ne beneen bi ci des mooy bu dee da ngeen ne xéewal la itam, xéewalu Yàlla yu bari la, te fii Yàlla mi ngi fi saxal ñaari loxo, kon nag ngeen di mën a waxee ne ñaari xéewal la. Mu daal di commencé di tontu ci loolu, tontu boo xamante ni ala kulli xaal ay kinaayaat la fiy wax. Mu ne yadullahi maghlula kinaayatun anil buxlu. Mu ne bu Yàlla waxee ne benn bi ne loxo Yàlla, ñoom dañu wax ne loxo Yàlla dafa banku, mu ne loolu liñ ci namm rek mooy du melal ko loxo, waaye liñ ci namm mooy dafa nay. Bi Yàlla waxee ne bal yadaahu mabsuutataani, ay laysa al amru ala ma wasaftumuhu min al buxlu bal huwa jawaadun ala sabili al kamal. Naam. Léegi mu ne bu Yàlla melalee boppam, tontu yahudi ne leen li am ba am mooy Yàlla ay ñaari loxoom dañoo tàlleeku di joxe, nee na loolu daf ci bëgg a wan rek ne li ngeen wax ne noonu la Yàlla nayee demeewul noonu, bal huwa jawaadun, waaye Yàlla dafa tabe. Fa inna man ata bi yadihi ata ala akmalil wujuh, ndax koo xam ne dafay joxe ak ñaari loxoom, kooku mooy ki nga xam ne moo gën a tàlli, mooy gën a tabe ci ni muy joxe. Façon explication yooyu la ci am. Ala kulli xaal mbir maa ngi noonu, koo xam ne xëy na am nga jot nga delluwaat ci seeni téere. Barakallahu fiik. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, bu dee li jiitu ci li ma doon loolu sax junj naa ko sànq ci wax ji ñu doon wax ci ne Bu fekkee da nga ne Yàlla subhanahu wa taala dafay wàcc comme ni ko yonent bi alayhi salatu wasalaam waxee, wàccin boo xam ne moom moo ko xam, ñun xamuñu ko, ci bu guddi gi desee ceer, nga ni jamono ju nekk am na ñu nekk ci heure boobu. Dañuy wax ne loolu mooy li war a tax nit ki noppi bañ a dugg ci mbiru Yàlla. Ndax bu fekkee dafa wax ne loolu da koy def te jamono ju nekk am na ñu nekk ci heure boobu, loolu moo tax nga war a génn ci mbiru Yàlla, xam ne kon Yàlla du nit. Ndax exemple boobu laa joxe woon ci li nit ñi di def lépp te Yàlla di ci jëflante ak ñoom, moo xam lu muy xam ci ñoom la, parce que Yàlla bu dee da nga ni malaaka yi ngay tekkee loolu, kon li muy tekki mooy Yàlla day toog fi mu toog, malaaka yi ñooy dem di def ji lépp, ndax mënu ko. Ndax bu doon moom la du ko mën, mooy mënul nekk fu ne, comme ni ñoom, comme exemple bu ma mën a joxe rek, nga ne kon malaaka yi moo koy def, kon yaa ngi melal Yàlla ajz, muy ngant, muy lot ci ne mënu ko. Kon problème bi nekkatul ci ndax mën na nekk wala mënul nekk, ci ne mën nañ ko ko melal wala déet, waaye da nga jàpp ne boo ko waroon melal sax Yàlla mënu koo mel. Loolu moo ñu di delloo si ci jaamu Yàlla yi ñuy def yépp, te jamono ju nekk am ñu nekk di ko def, te jamono ju nekk Yàlla mi ngi wax ak ñoom, Yàlla mi ngi leen di wuyu ci loolu ñuy def, Yàlla di ànd ak ñoom ci loolu ñuy def. Léegi bu fekkente ni dàq nga ko ci ulu ci nuzul boobu yonent bi alayhi salatu wasallam saxal, te mbir mi du nit moo ko wax, yonent Yàlla bi alayhi salatu wasallam moo ko wax. Bu fekkente ni kàttan la, du problème, du wàcc, du ci heure boobu lañ koy jagleel, comme niñ ko nettalee léegi jëlee ko ci ad-Daarimi, wala nga ni xéewal la, wala nga ni yërmandeem la, lenn ci loolu yonent bi alayhi salatu wasallam waxu ko. Yàlla la wax ne mooy wàcc di wax ak jaamam, mu jëfandikoo wax yaa ibaadi. Yërmande Yàlla du wàcc naan yaa ibaadi, malaaka yi duñu wàcc naan yaa ibaadi. Léegi kon loolu day dellu ci mën-mënu Yàlla ak kàttanam gi nga xam ne doomu aadama mënu koo peeg. Loolu moo war a tax kon doomu aadama xam ne xelam dafa am limite ci mbiru Yàlla, ci jëmmi Yàlla ji, li Yàlla wax ne wala yuxiituuna bihi ilman, ci jëmmi Yàlla ji, ba tax mu yamale am xelam. Wa illaa bu ko deful du yam rek ci weddi loolu, mais dina weddi lu raw loolu ci loo xam ne Yàlla saxal na ko boppam. Kon problème bi du xadis bi dafa am problème wala saxal ko problème la. Problème bi mi ngi nekk ci ki nga xam ni dafa bëgg a comprendre le comment, naka la loolu di amee, kooku moo am problème. Mais boo yemoon ci saxal ko te xam ne ni nga ñàkkee xam jëmmi Yàlla ji, ñàkk koo comprendre, noonu nga ñàkk a mën a tamit xamee ay melokaanam, bu boobaa nga jël loolu xam-xam boobu delloo ko ca Yàlla te màndu ca, kon doo dugg ci problème mu di dàq. Kon foofu la problème bi nekk. Boo dàqee loolu ndax jàpp ne jamono ju nekk kon am na koo xamante ni bi, am na ñoo xamante ni bi heure boobu ñu ngi ca, loolu kon li muy tekki mooy li ma waxoon sànq ci ne arsh Yàlla nekkatu fa, kon mi ngi ba ma wax la ne la yaa ngi duggaat ci njumtewu natt Yàlla chaque fois ci mbindeef ñi. Mooy mbindeef moom la wàccam di laaj mu jóge ci bërëb dem ci bërëb. Loolu boo ko jëlee appliqué ko ci Yàlla da ngay juum. Nuzul bi nga xam ne mooy nuzulul al insaan, nuzulul bashar, mooy bi nga xamante ni mooy tadalli min ala ila taxt ila asfal. Loolu mooy intiqaal bi nga xam ne day nekk ci jëmmi doomu aadama. Léegi nag boo jëlee loolu def ko règle générale ci lépp lu ñu tuddee nuzul, nga daal di koy tekkee wàccub Yàlla ne kon loolu mënta nekk, daal di koy dàq, dugg nga ci njuumte lu rëy, ndax da ngay atte Yàlla ci loo xam ne règle la bu jëm ci doomu aadama yi. Foofu kon la erreur bi nekk. Mais problème ci dégg loolu ndax kumpa la, ni nga gëmee yeneen kumpa yépp ci amuk Yàlla ak màggaayam ak kàttanam ak ni mu sàkkee mbindeef yi, kenn ku ne mu lay wërsëgal, kenn ku ne mu lay dundal, kenn ku ne mu yor sa ruux, yor sa bakkan, di taxawu say mbir, xam ci lépp looy def, gën laa xam di nekk ci sa xol ci jamono ji nga xam ne benn ba benn jamono 9 milliards d'individus yi nekk ci àdduna bi wala lu ko ëpp fuuf ak mbindeef yeneen ci des yëpp, kenn ku nekk li nekk ci yow Yàlla xam ko, lépp Yàlla moo ko taxawu, yore ko, yorel ko boppam. Malaaka yi ay intermédiaire lañ rek yu Yàlla di yebal, tekkiwul ne Yàlla daa toog fële mënta lijjanti loolu, malaaka yi ñoo koy def. Loolu yëpp bu fekkente ni Yàlla xam na ko, mën na ko, léegi loolu naka la loolu mën a nekkee? Loolu doomu aadama mënu koo comprendre. Voilà. Léegi nag bu fekkente ni loolu dafa rëy ci yow ba nga dàq ko, boobaa dugg ci kéeféer. Moo tax kon bu fekkente ne tamit wàcc gi yonent bi alayhi salaatu salaam wax ci Yàlla ci waxtu woowu, ci kenn ku nekk boo ca nekkee Yàlla defal la lu mel noonu, loolu nga bëgg ko expliquer ne da nga koy dugg ci expliquer ko, falsafa ko pour xam naka la loolu war a mën a nekkee, ndax man maa ngi ci jamono ji, kii mi ngi ci jamono jële, kon naka la war a mën a boolee defal ma lii, defal kii lële. Nakam jekk jëfi jaam ñépp noonu la ko Yàlla di taxawulee boppam, te lépp mën na koo def, te kenn ku nekk la nga ci aajowoo Yàlla dina la ko defal. Kenn ku ne boo wootee Yàlla wuyu la, kenn ku nekk boo wootee Yàlla déglu la, kenn ku nekk loo def Yàlla xam na ko, kenn ku nekk Yàlla mi ngi teg bëtam ci yow di la gis ci jamono ju nekk nag. Loolu mooy màggaayu Yàlla. Foofu la problème bi nekk. Problème bi mooy boo jëlee Yàlla limité ko comme ni nga limité doomu aadama, Melokaan yu mel noonu mënoo koo comprendre, ndax day compliqué ci yow. Voilà. Léegi buñ dellu siwaatee ci loolu nga xam ci jahmi yi wax nañ ko ba léegi, moo lay wanaat tamit ne la ba léegi même argument yi ñooy dellu siwaat. Li mu joxe ni même exemple bi la jahmi yi joxe. Léegi bu fekkente ni terre bi da nga ni sphère la, te loolu sax wérul, nga ni dafa rond, nekk sphère bu rond boo xamante ni ñi nekk fii buñ demee fee ñi ngi nekk suuf, loolu wérul. Buñ ko sóob ba xam ne loolu wérul. Bu fekkonte ni loolu moo amoon, loolu dafa nekk ci suufu benn ensemble. Globe bi yëpp ak univers bi yëpp dafa nekk ci suufu benn ensemble. Mooy suñu univers bi ñu nekk ñun, bu ñu nekkee benn planète nekk Terre, benn boule la bu nekk ci biir. Bu fekkente ni dafa rond, nga ni ñi dañuy nekk ci kaw, ñi nekk suuf, ñi nekk fii. Ñun ñëpp fu ci waay mën a nekk, Yàlla mi ngi la tiim, asamaan si mi ngi la tiim. Asamaan si mbindeef la boo xamante ni kenn ku nekk fa nga nekk, asamaan si ci sa kaw la nekk, moo la tiim. Te man duma taxaw mukk ci kaw ci àdduna ne asamaan si mi ngi sama suuf, ndax am na ñu nekk sama suuf, asamaan si seen kaw la leen féete, kon mi ngi ma féete ci suuf. Comme ni nga xamante ni ku ma laaj fu la asamaan si féete, ma ni la ci kaw, noonu laay gëmee ne tamit Yàlla moo féete kaw loolu yépp. Keneen ku ci nekk foo mën a nekk ci àdduna bi, nga gëm ne asamaan si moo la féete kaw, Yàlla moo féete kaw loolu yépp. Te du ma mës a wax ne man asamaan si mi ngi ma féete ci suuf, féete ma ci kaw, ndaxte am na ñoo xam ne ñi ngi ma féete ci suuf, asamaan si féete leen ci suuf. Mais kenn ku nekk position boo mën a nekk, position boobu rek ci ngay àttee li nga xamante ni mooy aljihad, muy yi nga xamante ni bi ñooy coin yi wala position yi, noonu nga koy mën a àttee. Mais doo mën a nekk fenn ba pare di référé wu waat ci position keneen ku nekk ci beneen point ci globe bi, koo xam ne fa mu nekk ak fi nga nekk bokkul, pour mën a àtte ci loolu benn mbir, position proportionnelle par rapport fi nga xamante ni foofu nga nekk. Kon duggaat ci di jéem a indi falsafa ci loolu, boo àggee ci loolu dàqal amuk Yàlla, ndax boo dàqee kawek Yàlla ci anam boobu, kon léegi Yàlla fan la nekk? Fi ngay mujjee wax mooy Yàlla mi ngi fépp. Ngay daw loo xam ne ci li ngay tàbbi moo ko gën a rëy, ndax boo ne Yàlla mi ngi fépp mooy Yàlla mi ngi ci biir mbindeef yi. Jamono ji nga xam ne Yàlla moo ko sàkk, yow da nga ne woon Yàlla du jism, da nga ne woon Yàlla du jëmm, du loo xamante ni lu ñu mën a daytal la. Léegi mbindeef yi du ñu tegu ci Yàlla, du am melokaanu mbindeef. Nga ni da ngay kaweel Yàlla ba tax nga dàqal ko melokaanu jëmmam yooyu. Nga wëlbatikuwaat fàtte ne jamono ji ñu nekk, àdduna bi ñu nekk, li muy rëy rëy suñu bët, am na ci malaaka yi ñu Yàlla sàkk ñoo xam ne buñ ko feloon ak seeni laaf mu tasaaroo, ndax ñàkk solo ci kanamu Yàlla. Léegi yonent bi alayhi salaam li mu wax ci suñu asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, boo ko nattalee ak kursi, mi ngi mel ne benn jaaro boo xam ne da nga koo summi sànni ko ci désert. Ni mu tuutee ci désert bi, noonu la suñu ñun planète bi ñu nekk tuutee ci kanamu kursi. Mooy li Yàlla waxoon ne wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Boo jëlee kursi nga nattable ko ak arsh, mi ngi mel ne jaaro boo jël sànni ko ci désert bi. Ni jaaro boobu tuutee ci désert bi, noonu la kursi tuutee ci kanamu arsh. Yàlla moo féete kaw loolu yépp. Kon c'est insignifiant ci kanamu Yàlla. Léegi yow nga bëgg a tey boo ne woon Yàlla nga dàqal ko màggam ak kawem googu mu melal boppam ci alquran, ndax genre philosophie yu mel noonu, te indiwloo ay texte, ay wax yu nga xam ci philosophie ak jahmiye yi lañ ko jëlee, ci loolu ngay taafantaloo pour di dàq loo xam ne Yàlla moo ko saxal ci alquran, di ko tekki tekkin boo xam ne wérul, def ta'wil. Ndax ta'wil buñ koy wax ci mooy xamla bi mënta nekk, dafa am lu ñu tuddee ishkaal bu am ci xamla bi, mooy mënoo jël baat bi tekkee ko lii. Léegi ñoom li ñuy faral di wax ne mooy cause bi tax mënuñu ko tekkee lii, chaque fois ay mbiru affaire xel la, affaire kalaam, ilmul kalaam, seen règle yooyu la. Léegi bu fekkente ne loolu nga wax, nga ni Yàlla mi ngi ci jamono ji, Yàlla mi ngi fépp, foo nekk Yàlla mi ngi fa, comme maa yi ñi ñuy wax ci lañ doon wax sànq ci alxulul, mais loolu moo gën a garaaw, ndax bu boobaa Yàlla mi ngi dugg ci ay biiri mbindeefam, mbindeef mi ngi maanaa peek Yàlla, mbindeef peek na Yàlla, am na ci jëmmi Yàlla ji loo xam ne mi ngi ci biir ab mbindeefam boo xam ne moo ko sàkk ba noppi dugg ci loolu jaxasoog moom, Yàlla peek ko comme man ni may nekkee ci biir néeg bi. Yàlla gën naa màgg loolu, Yàlla gën naa màgg loolu. Arrahmanu ala al arshi istawa, loolu la Yàlla subhanahu wa taala waxal boppam. Voilà, Ali al Ghazali di wax ne qahr la, di wax ne dañ koy tekkee comme li mu waxoon ne summa stawa ila sama wa hiya duxaanun, ak li mu ko waxaatoon ci suratul Baqara, alladi li mu waxoon ne xalaqa lakum ma fi l ardi jamian summa stawa ila samai fa sawahunna sab'a samawat. Alors que ki nga xamante ne bi mooy al iji ci al muwafaqat, li muy nekk nekk ab ashari, àndut ak Ghazali ci loolu, ndax nee na foofu problème bi mooy taadiya bi bokkul. Li Yàlla taadiya summa stawa ila sama, Nee na foofu qasd lay tekki, mooy Yàlla dafa jublu daal di defar nag li nga xam ne mooy asamaan yi, daal di koy tàqatle def ko juróom-ñaari asamaan. Jublu jooju mu jëfandikoo istawa, mais ilaa la jëfandikoo, jëfandikoo wala ala. Ala moom ci jëmmam rek la ko jëfandikoo, jëfandikoo Rahmaan ji nga xam ne mooy yërmandeem ji mu yiiree jaamam ñëpp, mu jëfandikoo Rahmaan. Ginnaaw bi mu tuddee sàkk gi mu sàkk lépp lu am, mu melal ko boppam, muy kawe gi nga xam ne kaweeg jëmm la. Lan moo war a déranger nit ki ci Yàlla nekk ku kawe koo xam ne moo tiim jaamam ñëpp? Ban problème moo nekk foofu ba tax ñu ne dañuy lànk ne duñ ko nangu? Loolu vraiment problème la. Yàlla saxal ko, yonent bi alayhi salatu wasalam saxal ko. Kenn ci saxaaba yi, loolu laay tëjee, di Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, dafa mos wax yonent bi alayhi salatu wasalam ne ko dafa am ab jaam bu jigéen bu ko doon sàmmal ay gàttam. Benn bis am benn till bu fàdd benn gàtt, mu mer daal di koy dóor. Te nee na léegi loolu xëy na meram rek moo ko topp, waaye dafa bëgg a rëccu li nga xam ne defoon na ko, mu rectifier ko. Léegi nag daf koo bëgg a goreel. Yonent bi alayhi salatu wasalam ne ko na ko indi, mu xool ba xam gëm na Yàlla am déet. Bi mu ko indee, yonent bi alayhi salatu wasalam daal di na ko: man ana, man maay kan? Xale bi jigéen bi ne ko: man yow yaay yonent Yàlla bi, anta Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salatu wasalam ne ko: ayna Allah, ana Yàlla? Mu ne ko: fi sama. Xale bu jigéen bi ne ko: Yàllaa ngi ci asamaan. Asamaan, alimaamul Bayhaqi nee na foofu fi sama ñaari tekkin la am, mooy Yàllaa ngi ci kaw as-sama, ndax lépp loo xam ne kullu ma fawqaka fa huwa sama, lépp loo xamante ne mi ngi ci kaw, nee na loolu asamaan lañ koy tuddee. Wa anzalna min as-samaa'i ma'an bi Yàlla di wax, Yàlla mi Yàlla di wax naan day wàcce ndox ci asamaan, tekkiwul jëmmi asamaan ci la ndox di jógee, ndax ndox àggul ci asamaan, waaye sama li muy tekki mooy ci kaw. Wala fi sama ay ala sama, boo ko tekkee jëmmi asamaan yi ci boppam, li muy tekki fii bi ala lay tekki. La usallibannakum fi juzu'i naxl, ak li muy wax naan siiru fil ard ay siiru ala al ard, fii day tekki ala. Al imaamul Bayhaqi ci al asmaa wa sifaat nee na loolu lay tekki. Ayat yooyu li muy tekki mooy Yàlla ma nga ca kaw asamaan ya, wala Yàlla ma nga ci ca kaw jaamam ña. Fi sama ma ngi ay fil ulu, ma nga ca kaw. Lan la ci yonent bi alayhi salatu wasallam teg? Mooy def ne i'tiqha fa innaha mu'mina, goreel ko ndax kii ku gëm Yàlla la. Loolu la al imaam Abul Hasan al Ashari di wax ne jahmiya yi ci boppam ñoom li ñuy njëkk a dàq mooy ne waroo laajte ayna Allah, fan la Yàlla nekk, ndax Yàlla kenn du wax ne ayna. Voilà, ñoom dañuy dàq loolu, dañ koy saxal ci bërëb, dàq ko ci bërëb. Huwa fi makaan wa laysa fi makaan, laysa daaxil al alam wala xaarij al alam. Nga xam ne melokaan yi ñu koy melal, nee na li muy tekki mooy Yàlla existé wul, mënuñ laa wax fu Yàlla nekk, mënuñ la koo wax. Voilà, loolu nag problème la, te Yàlla ci boppam waxal na ko boppam. A amintu man fi sama, ak li yonente bi alayhi salaam waxoon jaariya bi mu ko waxee ne ko ayna Allah, mu ne ko fi sama, mu ne ko i'tiqha fa innaha mu'mina. Kon daal loolu mooy pas-pasu ahlu sunna ala kulli xaal. Naxal xel nag, xel moom lu ko naxal yomb na, mais des fois ñenn ñi malheureusement erreur bi ñuy def mooy yenn explication yi bu compliqué ba mën a naxal xel rek ñu jàpp ne kon dafa nekk dëgg, alors que loo gën a dugg ci ilmul kalaam ak wàllu philosophie, boo fi bàyyi woon sax wàllu melokaane Yàlla yi nga dem ci existence u Yàlla, amuk Yàlla, loo gën a xuus ci waxu philosophe yi nga xam ne ñooy dàq amuk Yàlla, di wax ne àdduna bi naka jekk daf fay nekk, day gën a compliqué ci yow. Te bu dee lu mu gën a compliqué nga jàpp ne kon dëgg la, boobaa ci sikki sàkk rek ngay dëkk. Tënkul ci njub li nga xam ne mooy tegtal yi leer yi ñëw ci alquran ak sunna, te as-salafu saalix nekkoon ca, te loolu mooy yoon wa. Gis nga léegi al-Ghazali bi muy nettali loxoy Yàlla nañ ko saxalee ñi nga xam ne ahlu tawxid, moom dafa tudd ñaari manhaj, ñaari kuréel, te leen wutale leer na bu baax ci explication yi. Ña yem ci saxal loxob Yàlla te dàq nuroog gu muy nuroog loxob mbindeef, te wax ne na mu mel Yàllaa ko xam, ñu yem ca loolu, nee na loolu mooy tariqatu salaf. Loolu nag mooy li nekk ci téere yi ma limoon sànq. Ña ca des ñoo fi nekk di coow coow lu rëy li, lu ne ñu wax ne Yàlla mënu koo def, Yàlla mënu koo mel, ndax bu ko melee lii Yàlla mënta def nangam, Yàlla mënta mel nangam, te amuñu fenn fu ñu fekk baat yooyu ñu wax ne Yàlla melu ko wala defu ko ci alxuraan fu ko Yàlla dàqale boppam. Lépp ñu ngi koy dugal rek ci lu mel ne laysa kamithlihi shay, wala fala tadribu lillahi al amthal, wala allahu ahad allahu samad ak yu mel noonu. Kon Yàlla nañ Yàlla defal tawfiq, Yàlla nañ Yàlla saxal ci njub. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Naam, ñu ngi ala kulli xal tàggatoo woon naa ba dem ginnaaw bi ci laa soog a xoolaat sama portable gis ci ay yeneen laaj yuñ dugalaat. Léegi li may wax ci wàllu tawil moom, bu dee ñoom li ñuy def di ko tuddee tawil, tawil fil asl tafsir lay tekki, comme ni nga xamante ne bi noonu la alimaamu Tabari tuddee téereem bi nga xamante ni wax na ni jaamiul bayaan fi tawili ayil quran. Léegi nga gis ne tawil ñoom liñ ci namoon mooy ak tafsir, li Yàlla waxoon ne wa maa yaalamu tawilahu illa allahu wa rasixuuna fi l ilm. Léegi yeneen tawil yi nga xamante ne moo jëm ci al axbaar, liñ ci waxoon sànq mooy xaqiqatul amr wa maaluhu, beneen bi ci des mooy imtithaalu al awamir. Léegi loolu mooy cosaan ci tawil. Ñoom nag tawil bi ñuy wax liñ ci namm mooy sarf, mooy sarfu lafz an zahir al mutabadir ila zahirin baid li qarina. Mooy ñoom dañ jàpp ne tawil pour mën a am foog nga jële baat ci maanaa yóbbu ko ci meneen maanaa moo xam ne jàpp nga ni warta mën a dem ci maanaa mu njëkk mi, ci maanaam ñaareel bi rek la mën a dem. Mooy sarf boobu foog mu am. Moo tax ñuy wax ne dafa war a am ñaari dalil. Tegtal bu njëkk bi mooy li nga wax ne mënu koo tekki, lu tax nga ne mënu koo tekki, foog loolu foog nga am ci tegtal, ndax kullun min an nafi wal isbaati tatallabu dalilan. Mooy ne booy dàq wala ngay saxal da ngay ñaar yëpp dafa laaj bu nekk am dalil. Boo ne maanaam mu njëkk mi mënoo cee jëmale baat bi te moom lañ ci war a déggee, da nga war a indi dalil ci loolu nga dàq. Boo nee ci maanaa sàngam lañ koy yóbbu, da nga cee war a indi dalil bu wér, tegtal bu wér. Léeg-léeg nag explication yi joxe seen tawilaat yooyu ci su buntu si asmaa u sifaat moo dul nekk lu wér. Explication yi yëpp ci ay xawaayit la, ay règle la yoo xam ni ci xel la tegu, te itam ci doomu aadama yi lañ koy xiyaas. Yàlla kenn du ko xiyaas di ko àtte ci ay jaamam. Moo tax kon tawil boobu nga xam ne mooy tawil mutaaxirin min ahlil kalaam, loolu moom du madhabu salaf. Ku nekk boo delloo ci téere kutubu salaf xam ni même ci seeni tafsir duñ jëfandikoo façon boobu. Li ñuy faral di jëfandikoo mooy léeg-léeg kàddu day ñëw am ci maanaa yuñ koy jëmale yoo xamante ne bi bokkul. Benn baat mën nañ koo jëfandikoo ci ay sens yu bari selon ci contexte bi ñu ko jëfandikoo ak ci texte bi nga xam ne ci lañ ko dugal. Mooy lu ñu tuddee ak tarkib. Dafay am lu ñu tuddee qarina. Al qarina imma an takuna muttasila aw an takuna munfasila. Mooy léeg-léeg kàddu gi day am lu muy àndal ci li nekk ci biir wax ji, wala loo xam ne feneen lañ ko jëlee, luy wane li nga xam ne moom la ci Yàlla subhanahu wa taala jublu. Bu ko defee nit ki jëmale ko ci loola, xam ne lii moo ci bëgg-bëggu Yàlla, donte xëy na am na beneen déggin boo xam ne waroon na ko cee mën a am, ñoo xam ne fii Yàlla subhanahu wa taala jubluwu ci lii, waaye lale la ci jublu, beneen déggin bee lañ ci jublu, mooy beneen façon tekkin bale lañ koy tekki. Mooy comme li ma waxoon sànq rek, summa stawa ila samaai wa hiya duxaanun, summa stawa ila sama fa sawaahunna sab'a samawat. Léegi istiwa foofu dañ ko tekkee qasd, muy jublu bu Yàlla jublu asamaan yi, ndax ilaa bi nga xamante ni bi moom la Yàlla jëfandikoo ci taadiya bi, mooy bi muy wax ci istawa, waxul istawa ala, istawa ilaa la wax. Loolu rek doy na nekk qarina pour mën a jël baat bi yóbbu ko ci beneen sens boo xam ne war na ko mën a tekki. Ba mu ko jëfandikoo ci ala, ñu déggee ni kon uluw la ci nam, mooy ak yëkkatiku. Loolu lu ñuy bàyyi xel la ci tafsiru salaf. Léegi nag loolu moo tax sànq bi ma waxee awalam yaraw anna xalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun, foofu aydina la Yàlla wax ne suñuy loxo, ba pare mu jëfandikoo damirul jama, jëfandikoowul jamirul ifraat, mu jëfandikoo baat bi bi mu koy wax ñun la wax, waxul man, alors que bi muy wax ci aadama yadayya la wax, mu kennal ko jëmale ko ci jëmmam ci boppam. Fii ay diina la wax, ba pare jël baat bi def ko mu nekk pluriel, di ay mel ne yu bari, ba pare jëfandikoo ko ci al an'am, ci bàyyi ma yi nga xam ne amul li nekk ci aadama ci ngëneel gi ko Yàlla defal ci sàkk gi mu ko sàkk ci loxoom. Loolu xam nañ ne bàyyi ma yi amuñu ko. Borom xam-xam yi tekkee ko kon foofu kàttanu borom bi subhanahu wa taala ak mën-mënam, ci loolu la leen Yàlla sàkkee, waaye terewul ñu jagleel aadama li nga xam ne mooy sàkk ci ay loxoom. Loolu nekk ngëneel gu ko Yàlla defal. Ba sax ci xadisu shafaa, bu nit ñi di dem ci aadama di sàkku ci moom mu dem ñaan Yàlla ràmmu jaam ñi, dañ koy wax ne ko yow la Yàlla sàkk ak ay loxoom, wa xalaqaka bi yaday. Kon sarfu laf bi loolu salaf dañ koy def. Boo delloo ci seen tafasir xam ne comme ñoom li ñuy wax ci yaakaar ne ñoom ay dof lañ yoo xam ne daal, te loolu ahlul kalaam maanaam tuumaal tuuma yooyu ñuy tuumaal ahlu sunna, ahlul kalaam naka jekk yaakaar nañu seen règle yooyu yóbbu leen ci façon déggin bu compliqué boobu day wane ne dañoo muus, dañoo intelligent. Loolu lay wane ci ñoom, ci ne ñi nga xam ne ñooy déggee alquran déggin bu leer bi nii, bu simple bi nii, loolu li muy tekki mooy ni nekkuñu nit ñu muus. Loolu foofu la problème bi nekk.
Mi ngi mel ne philosophie yi philosophie di indi ay complication ak ay règles yoo xam ne règle yu xel la yoo xam ne taxawul, di sukkandiku ci loolu ba sànku ci seeni biiri xel, lab ci seeni biiri xel, réer, ba pare nag di wëlbatiku di jàpp ne ñoom ñooy ñi gën a intelligent ci mbindeef yi. Ndax prétention boobu moom la philosophie am, jàpp ne les autres buñ dee nekk di topp yonent yi, di leen gëm, di gëm ne ay Yàlla am na, àjjana am na, safara am na, nekk fi di jullee këpp këppal, c'est parce que dañoo limité wu ci seen intelligence. Ñoom li ñuy wax ci wàllu philosophie ak ci wàllu xam-xam ak wàllu xel, ñoom rek ñoo ko mën a xam, ñeneen ñi xamuñu ko, ndax bu ko ñeneen ñi xamee dañ leen di génne, dañ leen di rey. Ñu loolu prétention boobu muy naw sa bopp ak yëkkati yaakaar na ngaa muus boobu moo dalaat ñi tamit ba ñu laxasuwaat ci seen règle yi nii di safaanoog méthode bi alquran di waxee ak ni nga xam ne yoon bi as-salaf jëloon. Loolu moom moo leen dalaat ci loolu ñuy tuddee tawil. Wa illaa boo delloo ci kutubu tafasir xam ne as-salaf nekkuñu woon ay dof yoo xam ne dañuy ñëw baat bu ñëw rek ñu ne déedéet lii rek lay tekki, lii lay daal di déedéet. Déggin yu xóot lañ am yoo xam ne am nañ ay yoon ak ay règles yoo xam ci la ñuy sukkandiku ba bépp baat bu ñuy jël di ko jox maanaa, maanaa mu wér lay doon ci anam boo xamante ni ci xam-xam lay tegu. Te loolu moo xam tawil nga ko tuddee wala tafsir, mais du bokk ak façon doxalin yi ñële di def, nga xam ne dañuy am seeni règle bopp ne Yàlla laysa jisman, laysa mutaxayizan, laysa fi jiha, laysa murakkaban, laysa mahallan lil xawaadis, yu mel noonu jël ko def ko ay règle teg di xaar ay melokaan ñëw. Bu melokaan bu ñëw nga appliqué ko ci loolu. Saa boo gisee ni melal Yàlla melokaan bi day waral benn ci yooyu nga ne kon dama koy dàq yóbbu ko ci leneen. Façon règle yooyu loolu nekkul tawil. Loolu mooy principal problème bi. Léegi bu ñu ñëwee ci lu mel ne al kursi, léegi kursi ci boppam li ci asl mooy li ci yonent bi alayhi salatu wasallam wax. Ibn Abbas tamit wér na jóge ci moom ne al kursi mawdiu al qadamayni, mu ne kursi mooy place bi nga xam ne ci la ñaari tànk yi di nekk, mooy place bu ñaari tànk yi, noonu la ko waxee ne mawdiu al qadamayni ci affaire bu wér bu jóge ci Abdullah Ibn Abbas. Léegi kursi boobu nekkul na Yàlla da koo soxla wala Yàlla da cee sukkandiku wala da cee destandiku. Arsh kenn neewul Yàlla da koo soxla wala Yàlla da cee toog wala Yàlla da cee sukkandiku wala da cee destandiku. Kenn ci ahlu sunna waxuñu ko, dañoo wax ne uluw la, muy féete kaw gu leen Yàlla féete kaw, mais waxul benn yoon ne Yàlla da caa sukkandiku wala da caa toog. Istawa ala al arsh la wax, muy ala. Léegi kursi boobu Yàlla subhanahu wa taala moo wax ne wasia kursiyuhu samawati wal ard. Yonent bi alayhi salatu wasalaam wax ko ci xadis bu wér ne kursi ni mu ëppee asamaan yi ak suuf mi ngi mel ne ni nga xamante ni nit ki bu summi woon jaaro sànni ko ci désert bi. Waaye terewul am na ci ñenn ñu tekkee kursi xam-xam, ndax loolu kursi ci lañ jëlee li ñu tuddee kuraasa, kuraasa bi nga xam ne ci la ñuy bind xam-xam. Ci arab baatu kursi dafa am cosaan ci jëfandikoo ko ci xam-xam, kon kursi war nañ koo mën a tekkee xam-xam. Loolu moo tax Ibn Abbas delloo ko ci xam-xam bi nga xam dafa yaatu, moo tax mu delloo ko ci ihaatatullahi subhanahu wa taala bi xalqihi ne wasia kursiyuhu ay ilmuhu samawati wal ard, mu delloo ko ci. Loolu ñëw na ci tafsir fi'lan, mais wajhun daif, nekkul tekkiwin boo xam ne tekkiwin bu dëgër la, ndax li ñuy toxal di ko jële ci Ibn Abbas ci benn aaya léeg-léeg mën na nekk juróomi wax wala ñeenti wax, du caagante ni jëmmi solo nañ ko jële ko ci moom rek kon ala kulli xaal dafoo nekk ne lu wér la. Day am yeneen wax yoo xam ne bu ñëwee am ay textes yu ñëw yu ci wér, li ëpp ci borom xam-xam yi jëm ci loolu, nga xam ne lii la as-salaf doon tekkee aaya bi, ci loolu ngay jëm. Mais doone ala mik Ibn Abbas wax na ko rek kon loolu li muy tekki mooy lu wér la, wala nga jël ko def ko doxalin mu nekk règle générale, loolu wérul. Beneen bi ci des mooy buñ ñëwee ci yawma yukshafu an saaqin wa yud'awna ila sujudi fala yastati'un, foofu xadis ñëw na, xadis bu wér bu nekk ci saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim, nekk ci kutubu sunna, nekk ci kutubul ahadis saxiixa. Yonent bi alayhi salatu wasallam nettali yawmal qiyaam xew-xew yi fay xew ak Yàlla buy xisaab jaam ñi, bu leen di àtte ñëw bu muy ñëw ak xaar bu ñuy xaar seen borom bu demee ba Yàlla xaaj tàqale diggante jaam ñi, ñiy dem aljana dem aljana, ñi jëm ni jëm ni, ñi jëm ni jëm ni, kuréel yi tasaaroo, xeet yi tasaaroo, am ñu fa des ñoo xam dañ daan jaamu Yàlla di xaar seen borom, bañ laaj leen ci naka ngeen di xamee seen borom. Yàlla subhanahu wa taala yëkkati mu jëfandikoo saaq, yakshifu an saaq. Léegi saaq boobu noonu nga xamante ne bi moom la wax ne Yàlla yëkkati ko pour ñoom ñu mën cee xamee seen borom, naka la mel ci jëmmi Yàlla ji ak naka lañ koy askanale Yàlla, Yàlla moo ko xam. Mais noonu la ko yonent bi alayhi salaam waxee neen bu ko defee ñoom ñëpp ñu daal di sujjóot ci suuf, ñu rëpp ci suuf sujjóot. Kon loolu bokkul ak shidda, ndax shidda naka jekk yawmal qiyaam taxawaay ba dafa am metti metti, am jafe-jafe. Boo ko tekkee shidda, shidda naka jekk moo fa nekkoon, te lii lu bees la loo xamante ni Yàlla da leen koy wan pour ñoom ñu sujjóotal ko moom Yàlla. Kon lu ñuy xàmmee seen boroom la. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu sujjóot, lu dul koo xam ne da nga daan nekk di sujjóot di sujjóot ak a julli ci kaw suuf, fekk ne ngistal ak naafeq moo ko waraloon, waaye Yàlla waralu ko woon. Moo tax mu ne fala yastati'un, du ñu mën a sujjóot.
Seen ginnaaw yi ak seen ndigg yi dafay daal di tappaloo, du ñu mën a sukk sujjóot. Loolu kon xadis bu wér ñëw na ci, nekk xadis bu siiw boo xam ne jëlee nañ ko ci lu bëri ci ay saxaaba. Al imam Ibnu Jarir at-Tabari solo na ko ci anam yu bëri ci saxiixam, mi ngi ci saxiix Buxaari ak saxiix Muslim. Tekkin boobu nekk tekki boo xam ne yonent bi alayhi salatu wasallam moo ko wax ci anam bu wér, boo xam ne ci jëmm Yàlla ji la ko delloo, ne nit ñi dañ koy xaar mu ñëw, ñu ne lu ngeen di xamee seen borom, ñu laaj ko loolu ci moom, Yàlla wan leen ko, ñu gis ko daal di sujjóot. Léegi nag bu ñëwee ne Ibn Abbas tekkee na ko an shidda wala amrin azim, loolu fi'lan am na xadis bu fi ñëw di xadis Walid ibn Muslim. Xadis boobu xadis bu wérul la, comme ni ko al imam Ibn Kathir waxee, dafa am ku nekk ci càllale koo xam ne xamuñu ko, majhul la. Ba pare Walid am na wax ju ñuy wax ci moom itam ne fi'lan ñëw na ci xadis yonent bi alayhi salaam ne amr azim, tekkee ko noonu, mbir boo xam ne mbir mu tar la. An saaq mooy amr azim. Ibn Abbas comme ni nga ko waxee tamit ci ne arab yi daan nañ wax naan chamaratil harb an saaq, ne arab yi dañ daan wax naan bu xare demee ba tàng dëgg dañ daan jëfandikoo baatu saaq ci loolu, nam ma ci ashidda, chamaratil harb an saaq. Nee na Ibn Abbas neen dañ daan wax loolu. Loolu tamit ku mel ne Ibn Jarir soxal na ko, jële ko ci moom ci ak tafsir. Kon ala kulli xaal, loolu nga xamante ne jóge na ci Ibn Abbas ci xeetu tafsir bu mel noonu, loolu ci moom dong lañ koy jële, ak ci lenn ci ñi nga xamante ne ñoo jële jàng ci moom, moo xam Ibrahim kii ku mel ne Mujahid la ci ñu gën a siiw, wala tamit jëlee nañ ko ci ku mel ne Ibrahim an-Naxa'i wala ñeneen ñu dul ñoom. Bu fekkente ni nettali nañ, wax nañ lu mel noonu ci xeetu loo xam ne asmaa wa sifaat la, duñ ko boole wala ñu méngale ko ak tawil bi nga xam ni mutaaxiruna yi dañ koy def ci asmaullahi wa sifaatihi, nga xam ne loolu c'est systématique, ay règle générale lañ ko def yoo xam ne ci mbooleem melokaani Yàlla yi noonu la ñuy doxalee. Lu ci ñëw ñu jël ko interpréter ko, jox ko beneen sens, ndax jàpp ne Yàlla mënu koo mel. Voilà, loolu problème la. Ñii nag léeg-léeg day am des fois benn mbir bu ñu tudd ci Yàlla ci jëmmam ji, ñenn ci ñoom am ci benn interprétation bu mu ko mën a jox boo xam dañuy jàpp ne mën na koo tekki. Da ngay dem ci yeneen bërëb mu tekkee ko nii, dem ci beneen bërëb mu tekkee ko nii, mais dañu jàpp ne lii war na koo mën a tekki tamit. Voilà, léegi nag loolu tekkiwul ne ala kulli xaal kon chaque fois bu melokaanu Yàlla ñëwee rek dañ ko war a tawil, mais dafay am léeg-léeg ci yenn bërëb, comme ni ma ko waxee woon sànq ci course yi, ñenn ci ñoom am beneen sens bu mu ko jox boo xam ne dañu jàpp ne mën na ko, war na koo mën a tekki. Loolu ute ak kon méthode bi nga xam ne mutaaxiruna yi ci al ashaira dañ koy def, ci jàpp ne ñoom lenn ci ay melokaan képp lañ war a mën a saxal, te saxal ba gis nga ko chaque fois sifa qadima lañ koy def, boo xam ne sifa zaatiya lay doon, melokaan bu dellu ci jëmm Yàlla ji, boo xam ne ci lu jiitu la, dootul nekk jëf bu Yàlla di def, ndax loolu day nekk xadas jëm ci jëmm Yàlla ji, te loolu wérul. Ak seen genre explication yooyu ñu ci am, def ko mu nekk règle boo xam ne dañ koy topp fépp. Jàpp ne ba sax ñenn ci ñoom di wax ne ndax juróom-ñaar yooyu mën nañ cee dolli leneen lu dul yooyu ñu lim, ndax mën nañ ko cee dolli, mu indi coow lu rëy. Loolu noonu musta nekk manhaju salafu saalih. Voilà, xeetu tawil boobu ñu am tamit ci noonu ñuy tuddee ñoom tawil, mosul nekk doxalinu salaf rahimahumullah. Boo delloo seeni kutubul aqaid doo ci fekk xeetu tawil boobu. Wal ilmu inda Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.